Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك. أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Hadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk mu wax amin, ndax ñaan moom ku koy ñaan ak ñay wax amin rek ñoo ko moom. Dañ ci jiital jaamu Yàlla, daf ko hadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ci suñu way jiitu yëpp, rawatina ñu jiitu bokk ci ahlu Cheikh Moussa bi, defal ci xaas ngir suñu sëriñ Cheikh Keba Kebe. Sëriñ Tuubaa moo ñu ko dénk, ndax iti duaa yanfaul mayyitu fil qubur. Kon moo taxoon ñu jël ñaan gi yëpp fas yéene wàcc kaamel, def ñaan jàmm, gëm diine leen, Yàlla na teraanga wàcc ci ñoom. Kër gii nga xam ne foofu lañ koy jàngee it, Yàlla na fi barakatul alquran wàcc, Yàlla bu gàcc tege suñu kaw. Képp ku toog ci tànta bi mbaa bëggoon fee toog te mun la fee toog, bokk nga ci ñaan bi. Ku feebar Yàlla nga wér, ku feebar Yàlla nga wér, ku fi ñëwee feebar Yàlla na feebar bi génn, ku fi ñëwee ay xat-xat Yàlla na ko Yàlla teggi, Yàlla na Yàlla teggi xat-xat yépp, nangul ñu lépp lu ñu ñaan. Sëñ bi ñaan bu jógee ci xol rek, ci xol lay tàbbi. Yàlla nañu ko Yàlla defal, ndaxte xaalisatu ni Yàlla lañ koy defee bi jaay Mawlana Moustapha.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rasulullah, sant jot war nañu, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rasulullah, sant ka war nañu, alhamdulillah, ya Rasulullah. Alhamdulillah, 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 ya Rasulullah, sant ka war nañu, alhamdulillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب، فذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والتسليم على الذي جاءنا بالهدى ودين الحق، نبينا محمد خير خلق الله خلقا وخلقا ظهرا، والمثل قط لم يرى ولم يرى في الشيم. إخوة الحضور الذين حضروا من كل مكان ومن كل فج عميق، ابنكم وأخوكم في الله أسلم كل من حضر في هذا المكان، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoor yi, ñu téye kàddu gi tuuti ndax sëñ bi yegsi na.
Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
من ماء من شرب به لا يظمأ وأسقينا ماءها من ماء الكوثر من أتاه. ويقول جل وعلا: إنا أعطيناك الكوثر، وقد شربنا هذا الكوثر من شيخنا شيخ موسى سيسي حفظه الله ورحم والد شيخ سيسي بجاه مولانا مصطفى. لرحم الله فضيلة الشيخ شيخ كيبا كيبي، هو الذي جعل في قلوبنا نورا فصرنا من العلماء العابدين العارفين، ولولاه لجهلنا ولمتنا في جهلنا. بعد ذلك نرحب جميع المحاضرين ونقول لكم هذا البرنامج برنامج الدينية، برنامج الإسلامية، بل برنامج العارفين بالله. من دخل فيه اخترنا ألواننا مختلفة وأشكالنا متنوعة وكلنا عند الله سواء، بيد كنت أم سودا، وكلنا عند الله سواء. لا نفضل بعضنا بعضا إلا بتقوى، لا نفضل بعضنا بعضا إلا بتقوى. ولا تنال معرفة التقوى إلا بمعرفة رب ذي الجلال والإكرام. Di sargal, di dayu, du bégal suñu sang
Yal na Yàlla yàggal la fi, may la wér. Gis la nag leneen la si ñun. Kon dégg la dañ koy jëlale. Nañu ne ñëpp ko fi teew. De wàlla mbooloo mii ngi naa gis Cheikh Moussa moo ko sabab. Huwa alladi farraqa bayna al haqq wal baatini fii Ñambaato. Dëgg ju génn fii si Ñambaato, Cheikh Moussa ko génne. Huwa kaana yaqulu qataatu sujayraat suhul masul suyuqul masul. Cheikh Moussa mu raawaanaat mboolem gajji goo xamante ni sëriñ yi làqatoon na fa di nax jaamu Yàlla yi, man ñambe daara gajj naa ko. Dinaa leen xamal Yàlla mu leer leen ni leen bëccëg leeree. Dinaa leen xamal Yàlla guddi, xamal leen Yàlla bëccëg, waaye dinaa leen wax ne leen su ma jëlee Yàlla ji roof leen ko, képp koo xam ne dama ko la roof ngay nelaw, bu yomal qiyaame sa nelaw yooyu safara la lay jëmee, waaye dootu loo mos a eew. Cheikh Moussa moo ñu xamal ñe naaw lii di naaw, picc mii di naaw lan lay sax. Cheikh Moussa moo ñu xamal daayima bàyyima bii di dox lan lay doxee. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla bëgg a defar daf ko natt si ay baat. Rasulullahi fekk na fi islam, dem na bàyyi ka fi, fekk na fi iman, dem na bàyyi ka fi, fekk na fi ihsan, dem na bàyyi ka fi. Kon Rasulullahi lan la indiaale? Mooy xamal jaam bi lu ko réeroon, te lu jaam bi réeree mooy xamee borom. Jaam bi lu ko réer mooy li nga xam ne mooy defar dundam. Moo tax Yàlla ne ko yaa Rasulullah, mu ne ko ah, mu ne ko inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Dinaa jël ay baat yoo xam ne ku ma ko rof nga bëri noonu. Jamono bi nga xamante ni yaayam di Amina wax na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nañ dem nga nuyu ji sa kër bàyyi ndaw yi, ndaxte ko am néeg yaay am nga néeg baay. Mu ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem nuyu ji bay dëpp diggante Makka ak Madina, place bu ñuy wax Abuwa, foofu la maam Amina tëdd. Na ko Muhammad, mu ne ko ah, mu ne ko ndaw nga. Muhammad mu ne ko ah, mu ne ko gis nga barab bii ma tëdd du ma fi jóg. Muhammad mu ne ko ah, mu ne ko gis nga dinaa dem si kër goo xam ne ku ma bëgg a gis yaa may fekk si, te ku ma fekk si dootuloo génnati. Muhammad dinaa dugg si kër goo xam ne doo konkoo mukk bañ ubbil la, képp ku ma bëgg a dugg dañ leen ubbil nga dugg, te buñ ubbee dootuloo génnaat. Muhammad gestu, Muhammad gestu, mu ne ko gis nga lii nekk nii, mu ne ko ah, mu ne ko lii bàmmeel la. Muhammad ne ko yaa umma man hada al qabru, kan moo nekk si bàmmeel bi? Mu ne ko innahu abuka. Muhammad mu ne ko ah, mu ne ko sa papa ngi ni tëdd si xabru bi tey. Muhammad maa ngi dugg tey si xabru boo xam ne su ma fa duggee doo ma gisati ba yawmal qiyaam. Muhammad dañu nekk tout tànk. Mu ne ko yaay boy, bu boobaa naka lay def? Mu ne ko dégg tumurànke lool, waaye kala tumurànke lool moo lay gàddu seen mbir. Wa duha wa leyli iza saja ma wadaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya Muhammad alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dalan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Muhammad fa amma al yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yaayam di Amina ne ko Muhammad, mu ne ko ah, mu ne ko maa ngi ñëw wuy ji sa borom comme ni sa baay demee woon foofu lay demee. Tey barab bii ñu toog mooy Abuwa, Muhammad du ma ko mës a génn tey. Muhammad xëcc yaayam di xale bu ndaw, jël yaayam teg ko si ay luppam, ay rongoñam di tuuru. Mu ne ko yaay maa ngi lay laaj benn baat, yaay boo demee kan nga may bàyyeet? Amina daal di gestu ne ko dinaa la bàyyee kii Ummu Ayman, dinaa la bàyyee Ummu Ayman mu lay jël yóbbu la. Waaye Muhammad lii Yàlla nar la indil, wallahi boo amul gëm-gëm, amuloo yëg-yëg, amuloo fit doo ko doxal. Nit ñëw na na ko Rasulullah, mu ne ko ah, mu ne ko si jamono nit ñi dañ laa wax laa ilaha illallah ñu dagg seen bopp yi. Na nga yëg ne tey boo waxee laa ilaha illallah say mbokk danañ la génn sa dëkk. Muhammad boom biir Màkk gi la la Yàlla di làqee, defaree fa say mbir, waaye dafa mos a tàkkee. Keroog bu sa mbir ñëwee maa lay wax ne bu dellu gannaaw, ndax sa borom moo waat ne du la mos a bàyyi, du la mos a bàyyi, ndax képp koo xamante ni da nga ko bëgg a yen, utal ko teeñ wu dëgër. Ku nara yenu bëre goob safara, teeñ ak époos nga ko war a teeñoo. Mu ne ko bu bis ñëwee nag ba Yàlla def lii lu muy def si yow, ña nga xam ne boo lambee ñoo la war noon dimbale. Mu ne ko ah, mu ne ko ñooñu ñoo lay xeyal, ñoo lay génne sa kër baay.
Muhammad nga xam ne baatab laa ilaha illallah génn góor Yàlla làqul ko lu dul làqul na ay noon. Muhammad mu ne ko ah, mu ne ko baat bii amul ku ko yooree lu mooy fexeel nañ la, fexeel nañ la guddi pour rey la, mbaa ñu fexeel la bëccëg pour rey la, mbaa ñu yóbbu la jalam pour yàq la. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu ne tër génn, ay mbokkam xacc ay kaamel di ko wàcce pour mu dem fa, ndax ñi mën a mucc si baatab laa ilaha illallah. Te képp ku mucc si baatab laa ilaha illallah seytaane nekk sa sëriñ. Képp koo xam ne baatab laa ilaha illallah daf la sonal ba nga bëgg a mucc si moom, xamal na li anna man adima cheykhan mursidan fa seyxuhu seytaane ay su xasada. Serigne Touba nee na jëlal baat bi nga jàpp ko, bu la yëgatiwul dara lu la yëgati, boo ko ñàkkee loo jàpp yàqule nga, boo ko ñàkkee loo jàpp yàqule nga. Suñu sëriñ mi nga xam ne moo ngemb suñu sëriñ, suñu sëriñ sëriñ ngemb suñu sëriñ mooy Cheikh Moussa ngemb Cheikh Keba, xacc ko, tarbiya ko, xamal ko Yàlla, yëgati ko, na ko Kebe demal, ku la songu ma songu ko, ku la dóor ma dóor ko, loolu laal man la, loo wax man la, foo dëgg man la, ku la bañ Yàlla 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 xeex ko. Serigne Keba ba mu ne tër an laa ilaha illallah, dajal benn waay boo xam ne ñu ngi ko wax Cheikh Abdou Fall, mu ne ko Serigne Abdou Fall, gis naa lekk boo xam ne ku ci lekk dootuloo xiifati. Ba Abdou Fall dof la, na ko wax ma lekk gi ndax man bëgguma xiif àdduna, bëgguma xiif yawmal qiyaam. Serigne Keba ne ko lekk gi du dara lu mooy laa ilaha illallah. Nan nga demee Yàlla boo ko xamul yawmal qiyaam, fan nga war a dëkki? Serigne Keba tëdd na ma jarga, ma ne ko ah, mu ne wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuuna fi jannati naim. Ku weddi ne góor Yàlla du dugg aljana, fii nii taxaw nii dugg aljana. Mu ne kon jànglo inna al abraara la fi naimi wa inna al fujjaara la fi jahimi. Ma bëgg ñu xam ne xam Yàlla, dund Yàlla, doon Yàlla ko ëpp doole. Xam Yàlla, dund Yàlla, doon Yàlla moo ko ëpp doole. Ndax Yàlla duñ ko suul. Yàlla si alquran daf ñu tënk, ñu ne ko Yàlla noo mel? Mu ne damaa wuteeg yéen ñii di wax. Noo mel? Mu ne damaa wuteeg yéen ñii di wax. Dama leen a peinture bi alwaanil muxtalifa, kenn ku nekk peinture bu la peinture bokk na peinture bu mu peinture moromam. Boo demee si alquran da nga fa fekk yeddullaay mu ngi fa ne jàng loxo Yàlla mu ngi si alquran fees fa teg. Nga dem si alquran fekk fa dégg-déggu Yàlla mu ngi fa fees teg. Nga dem si alquran fekk fa gis-gisu Yàlla fees na fa teg. Waaye bopp Yàlla, tànku Yàlla, maarifatu billahi moo la koy man ba nga xam fan la bopp Yàlla tànk Yàlla bu nekk. Boo ko ne asalaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ni'ma rijaalu lahul majaalu neex la ma naalu wa taanaay. Góor balaa mat góor da ngay wuti góor gu la jiitu, sut la ci xam-xam, sut la ci ker, ndax garab gu la sutu du la may ker. Bu nekkoon ne topp Cheikh Moussa ngir alal konoon bàyyi nañ Cheikh Moussa. Bu nekkoon ne gëm Cheikh Moussa, gëm Cheikh Keba ngir deret konoon bàyyi nañ ko. Topp ñu Cheikh Moussa deret, topp ñu ko alal. Lu Yàlla def si moom mu mën koo def si jaam ñi, lu Serigne Touba defoon si moom ba ñëpp di dawli Touba, ba ñëpp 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 koo xalaat wax ko ci àdduna bi mu ne Touba laa bëgg a màggali. Te Touba rek wañ fi màggal, waaye kër lu mat baatam màggal Serigne Touba moo ko samp fii si àdduna bi. Lu ko waral mooy maarifatu billah, mooy xam Yàlla. Jaam bi loo mën a mën a julli boo xamul Yàlla sa julli gi kasaara la. Billahi wal kitaabi, yow ak daaba bi yéen a am, parce que innaka kal an'am, yaa gën a sax mbaame mbaam yi ni bal huwa adal, yow mu xamul Yàlla. Inna alladina amanu wa amilu salihat fa lahum ajrun gayru mamnun. Yàlla nee na yow mu xam Yàlla, jël Yàlla di ko dundee, yow mu xam Yàlla def Yàlla muy sa lekk, yow mu xam Yàlla def Yàlla muy sa tëdd, yow mu xam Yàlla di ko doxee, di ko waxee, di ko nelawee, kooku noonu mu ne jannatin tajri min tahtiha al anhar. Boo dee bu fekk ko ay leer leer ngay fekk muy dox si kawam. Yàlla amul aljana la bu mu bind, Yàlla amul aljana bu gën doomu aadama. Wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fi lbarri walbahri wa razaqnahum min atayibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Ku dul bani aadama xamuloo ko, waaye arifina billahi moo ëpp doole doomu aadama. Bañ ko laajee Serigne Touba mu ne waaw dëgg la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kanaa xamul ne wëlliwu Yàlla doo ko mën a xàmmee si biir jaamu Yàlla yi, da ngay tandaas rek.
Ñu ne ko ah, mu ne xam Yàlla moo gën a yomb fuuf xam doomu aadama wala nga xam waliyu Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne waliyu Yàlla yéen a ànd toog di wax, di lekkandoo, di tëddandoo. Bu ñëwee ne la ne moom waliyu Yàlla, nga ne ko ñun ñoo ànd, naka nga nekkee waliyu Yàlla? Waaye Yàlla mu ne fang ne dang, nëbbuwul, làquwul, kenn mënu ko nëbbu. Nee na kooku leer na, zahara bila xafain, amul benn nëbbu nëbbu. Allahu zahara bila xafain. Kon mbokk yi, li may wax mooy kenn ku nekk soo bëggee leeral sa loxo, teg ko ci loxo Yàlla, bëgg leeral sa xol, tampe ko si xol yonent, si xol yonent bi, yonent bi tampe xolam si xol Yàlla. Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi ka miskatin fiha misbahun misbah. Yàlla leer ba ne fan, bët mënu ko nëbb. Yàlla fees yow ba ne dang ba mun la ko gis. Mu ne yomal xiyaam de da nga dem ne ko Yàlla dugal ma aljana. Mu ne naka laa lay dugalee aljana? Ndax pari loon pour xam borom aljana. Da nga fàtte jaam boobu maa ko yónnoon si yow, mu ñëw laa la dimbale ma si 10 dërëm ma dugal sama kër ndax dépasse nekku fa. Nga xeñ ko ba xeñ ko dépasse boobu noonu. Mu ne ah Yàlla kon da nga ne ñàkk dépasse. Mu ne waaw. Mu ne boo jëloon 10 dërëm boobu teg ko si loxoom, si loxo Yàlla nga ko teg. Waaye fexe nga ba xeñ ko ko te bëggee bëgg nga dëkk ak Yàlla. May wax ne gis nga àdduna bii ni képp ku fi dund bëgg sa xisaab yomb, fexeel ba xam borom xisaab. Malaayka lu muy rëy rëy ñun ñoo koy liggéeyloo. Malaayka lu mu am am doole ñun ñoo koy liggéeyloo. Jinne lu mu rëy rëy ñun ñoo koy liggéeyloo. Bu doon karaama wallahi azim ma taxawal fii benn jinne mu ngeen oo ko mu wuyu rek ngeen yónni ko mu dem bi digg ab daal lay jëm jëndee ci. Waaye jamono bi loo wax ñu ne karaama la. Ñun karaama leen rek moo ñu si doy, mooy xam Yàlla. Lu dul xam Yàlla nekkatu la karaama. Cheikh Moussa Ndiamé Daaru dundam yëpp xam la Yàlla, jox la ma ndawi rek, jox la ma ndawi rek, ma def si ñoom lu kenn mëntu génne. Serigne Keba boobu ne tël génn moom tamit. Benn waaye ne ko Kebe li nga yor dina ko fay, Kebe li nga yor dina fay de, dina fay wala yow nga fay. Serigne Keba ne ko tël ak kaala ga, ne ko ida talaati shams wal kalbu naabihun maata bi nibaahi walan taxrubu shams. Mu ne ko yow xaj nga, waaye bu jant génnee xaj génn di ko baw, bëgg jant bi fenkaat tey waxtoom jotul, xaj boobu damaa dee, waaye lii fu mu bëgg dana ko àgg, dana ko àgg. Serigne Keba ne ko gis nga man dinaa defar ñu ne dama dof, ma defar keneen ñu ne dafa dof, ma defaraat keneen ñu ne dafa dof. Ñun dof yi yëpp ñu àndee ñu wér ñoo ñëw wuyu si. Ñun dof yi yëpp ñu àndee ñu wér ñoo ñëw wuyu si. Waaye ma wax leen ne ku am doole bul fayu, ku am doole bul fayu. Rasulullah la ñu roy. Keroog ba nga xam ne ay mbokkam génne nañ ko bëgg koo rey, mu daw dem Madina ba am doole, am doole ba mu waraate ñëwaat pour Madina, ba mu ñëwaatee pour Makka, dafa ñëw ba taxaw si kaw doj bi, mu ne maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum, yéen samay mbokk tey lan ngeen xalaat laa leen defal.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu di dox si.